Le roi des arènes la yaa Oustaz.
C'est le roi. Eh, bàyyi leen du yàqu saas waay, sama fils la du. Modou, maa ngi lay nuyu.
Mu ngi ci musal mu bari.
Waaw, mais frère Bécaye, maa ngi lay fay.
Eh Modou, sa voix bi changé na, dafa gën a diis de.
Parce que bu bari da cee def loxo bu baax a baax, xam nga. Loolu dañ ko ci remercier ba tey, xam nga. Loolu dañ ko ci remercier ba tey mu nekk président Rock Énergie, xam nga. Ko ñaan daal coono yi mu def ci làmb yëpp def ko ci sport parcelle. Yàlla na ko Yàlla fay quoi, xam nga.
Amin, amin.
Waaw, parce que yëpp nekk ay champion daal, incha Allah. Vraiment ku baax daal, ku mën sonn ci nit ñi, di sonn ci équipe bu baax a baax a baax. Booy ku ci bëri rek loxo mu ngi ci vraiment.
Waaw.
Waaw, di ko ñaan rek Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam yëpp, incha Allahu taala.
Incha Allah. Dan mais man bu ma dellusee ci yow, xaat yow, dama daan gis souvent boo amee combat nga génn dem bitim réew, te cette fois ci demoo fenn.
Dégguma. Non, mais combat bi des na, sama combat xam nga des na parce que 4 mois, mais ñëw ci entraînement yi anyway. Comme dañ koy defee chaque fois rek.
Mais est-ce que di nga génn? Est-ce que di nga génn dem bitim réew?
Waaw, bu ko laajee dañ ko def. Ah, te xam nga comme dañu yore staff tamit bi nga xam ne xam nga.
Waaw.
Te liggéey bi daal lu mu laaj rek dañ ciy waxtaan, après ñu def ko daal, incha Allah.
Actualité, il faut ñu wax ci parce que ndax seetaan nga Tapha Tine ak Balla Gaye?
Ah non, ko seetaan combat bu ñu ko seetaan. D'abord dañuy féliciter Balla, di encourager Tapha. Di leen wax sport noonu la, xam nga, chaque jour day am vainqueur, am vaincu. Ku ci nekk ànd nag ay mbokkam def li mu war a def. Te boobu Yàlla Balla mu àndal. Tapha Tine dañ koy encourager incha Allah, di ko ñaan moom it Yàlla dafa ko jàmm.
Est-ce que ci yow En tant que sportif, mën nga nu wax lan moo daaneel Tapha Tine?
Balla ndam ci ko. Ah mais xam nga lu ñuy wax daal, lamb moom parce que jour booy daan moom cuune ngay doon ko. Cuune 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 ngay doon, xam nga. Ba tax na xam nga.
Da ngay réer.
Yu bari daal doo ko ci mën ko wanteer, xam nga, mais daal noonu la war a demee jour boobu. Waaw, lamb ji neexoon na, woon na ambiance, doon laal na lamb daal vraiment.
Mais pourquoi Balla Gaye bu daanee benn mbër rek ñu ne wow jëli leen Modou Lo?
Waaw, man kay keroog dama jommi kon de, dama foog ne dama war a bëri te yëguma ko.
Ah.
Man keroog dama foog ne dama am combat te yëguma ko quoi.
Dafa am combat te yëguma.
Parce que dama xool sama téléphone, foo gis, foo gis, foo gis.
Yaa Oustaz.
Amee naa nga xam ne muy noonu daal.
Yaa Oustaz, Dégg naa Aziz Ndiaye.
Ah.
Dégg naa Aziz Ndiaye sax utal na ko benn oustaz mu koy jàngal ndax moo mën a dégg yaa imam. Ma toog tuuti suñu.
Eh Khadim Gadiaga, déglu Khadim, ñun man maay posé question yow donc bu ma Khadim
Ah, li ma wax dafa sori sax, dégguma ko.
Eh Modou.
Ñu mos ko.
Modou, man li ma jaaxal, Balla Gaye bu daanee rek ñu ne bu paree léegi Modou Lo la war a bëree, lan la?
Ah mais nag xam nga chaque période moom chaque mu am rivalité quoi, xam nga. Tey suñu période ci làmb, xam nga, ñi ñuy rivalité yu gën a kii ba tax na xam noonu la gars yi mën def, mais nag comme ni wax man moom dama nekk ci waajtaay, xam nga. Am loo xam ne nekk ma ci, maa ngi foofu suma combat c'était incha Allah. Ñaan jàmm rek, Yàlla yóbbu ma ci ak jàmm incha Allah.
Ko Père Diaw.
Mais du Père Diaw mi ngi lay nuyu ah.
Sa xarit mi ngi.
Waaw, maa ngi koy fay, maa ngi koy fay, maa ngi koy fay père, suñu père la ñu
Waaw, sa père la, moom it ku la bëgg la nag. Waaw, ku la bëgg waaye
Ñoom moom vraiment ay ay nitu làmb lañ.
Ndax Serigne Babacar a tax mu bëgg la, moom Serigne Babacar a tax mu bëgg la.
Ñoo ngi koy ziar, ñu ngi koy ziar wér daal incha Allah vraiment.
Mais Lac de Guiers tey dégg naa ko mu gërëm la.
Ndeysaan, non yow moom mention spéciale ak yow d'abord, loolu waroon na bokk ci li ma jiitoo. Yow moom gis nañ liggéey bi nga ci def bu rëy rëy, macha Allah. Ah, lu lamb amul sa fay, comme d'habitude, comme chaque jour rek quoi. Xam nga di la ñaanal Yàlla mu defal jàmm, sàmm la, sàmm sa njaboot. Parce que liggéey, gis nañ liggéey bu rëy bi nga ci def, xam nga.
Amiin.
Affaire jaxasoo woon na nga dugg comme ni ngay def rek tout le temps. Da la ci remercier bu baax, xam nga, ak tamit di ko ñaanal, xam nga. Waaw, lii nii Yàlla nekk yëkkati ko ci moom, parce que Yàlla moom mooy teg jaam ay nattu. Nattu la te jàngat la lu bari bari tamit, xam nga. Adduna moom tant que yaa ngi dund moom, xam nga, ay dog du wees, mais loo jaar lu nekk rek maanaam da nga ciy jàng. Loo jaar lu ne rek da nga ciy jàng quoi, xam nga.
Waaw, sama ñaari kàccoor yi.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm incha Allah.
Amin, amin. Sama ñaari kàccoor yi am na question yu lay posé buur ay ko.
Yaa Oustaz.
Ah.
Buur, déglul buur.
Yaa Oustaz.
Aha.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam alaaji buur.
Tafadalan mashkuran ya Tayib.
Saay saay nga rek buur.
Mais Modou, xam nga man dama xaw a seytaan.
Mais nag kii dafa sori, ah. Kii dafa xaw a sori de. Ma ne li muy wax dafa sori.
Ah.
Ne da nga ko xaw a sori.
Mais Modou.
Waaw, alaaji buur.
Xam nga man duma seytaane. Fadam mooy rajim.
Fadam nelaw ak lekk ak nelaw rek la woon.
Nee na heure bi leer na ko ni muusal ngay laal. Ma ne ko keroog dama ñu àndee Ñooro. Modou 40 000 francs ndawal la fa jënd naan ñeenti kaas yi ñeex ak ñaari bopp xar.
Waaw, moom rek arrêt bari ko arrêt bu ñu taxaw mu laal fa yàpp man Fadam foofu daal di juróom mooy loolu quoi. Mais nag na sport ah dafa faaw ngeen waxuma sport sinon baaxul ci moom de.
Keroog naan na ñax ba jaar yaakaar koy sangu.
Bëgg ndawal da doon sonn moo tax foofu la fekk mooy loolu day nelaw rek.
Mais Modou,
Gaawal ci question bi, waaw.
mais Modou, mais coow li, mais Modou, coow li, est-ce que ñaari couronne yi duñ ko ñambaat?
Yaa Alaaji Buur
Jël ñaari couronne rek yóbbu ko ci benn tëgg, mu xóoyal ko def ko benn couronne ñu jongante ko.
Mu xóoyal.
Mais ñaaru couronne yi mu ne est-ce que duñ leen boole mu doon benn?
Mais nee nañ c'est petit gàlle la de.
Waaw, ndax couronne beeg empereur bi est-ce que duñ ko xóoyal rek mu nekk benn?
Ah non, fii moom ñaari koor am fi, benn moo fi am, benn roi des arènes moo fi am.
Benn couronne.
Mais ci naka couronne empereur ak couronne roi?
Leneen lu ñu def wala ñu wax rek lu ñu créé lay doon, mais sax loolu moom Yàlla moo koy def quoi. Moom xam nga Yàlla mos na dogal mu jaar ci moom, Yàlla dogal mu jaar ci moom, Yàlla dogal mu jaar
Waaw.
Na muñ, na muñ,
ci Bombardier. Waaw, rek muñ moom
na muñ.
Déedéet, âge li may laaj kon couronne empereur bi du couronne.
Yàlla man la ko dénkagum. Yàlla nañ ko bàyyiwaale comme niñ ko bëggee
Nee na du couronne.
Nee na du couronne.
incha allah.
Couronne empereur bi du couronne, Modou.
Couronne Aziz Ndiaye la, ku ne xam na ko.
Ah,
Couronne empereur bi du couronne.
Couronne.
bëgguma tooñ sax quoi, bëgguma tooñ,
Bu ko tooñ Fadam, yow ban
Mais
bëgguma tooñ comme gars yi tooñee quoi.
question?
Ah,
Modou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Et Modou, déglu question wu Fadam.
Rajim.
Fadam nelaw rek la man.
Waaw, baax na, jërëjëf. Léegi li ma lay laaj Modou, yaa ngi ba nga nekkee roi des arènes nag léegi jël nga ci ñaari xale yi gën a am ampleur ci làmb, muy Boy Niang ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé, daan leen. Sa diggante ak Siteu, ah keroog seen jàkkaarloo bi passé dañoo gis ne liñ daan gis ci say jàkkaarloo amu ci.
Am na sax ñu naan combine la.
Am na ñu naan sax combine la, am na ñu naan combine la.
Na leer. Na leer.
Ah, loolu moom ñi koy
Fi may gala na leer rek.
Waaw, léegi Modou, sa diggante ak Siteu,
wax mooy ñu xamul rek quoi, parce que li may wax rek, man làmb laa def métier, kon du ma ko caaxaane. Xam nga ba am na yenn wax yi nga xam ne moom xam na ay waxuñu xamul la rek wala mooy loolu quoi, ñuy wax loolu. Combine su ma naree combine ma bàyyi bëre vraiment, su ma demee ay combine na ma feeñ ci làmb ma bàyyi bëre vraiment.
mais say supporters lan la ñu mën a xaar ci retour de Modou Lo Siteu?
Mais xam nga face to face la woon, première face to face la, xam nga vraiment géré nañ ko ah waaw, ci respect xam nga ci lépp quoi. Et ab des na yeneen ak yeneen ak yeneen incha allah. Xam naa dina gën a
Ah waaw, question man jàpp naa
Waa gars yi bu
xumuta dayo.
waaw buuslewuñ leen bu dama jàpp ne waaw, mais man li ma koy
tàngul, gars yi bu tàngul dan naan ay way ñii kii wunu quoi.
Ah, teel a
laaj rek,
Déglu ko mu tontu.
tàng, teel a tàng baaxul.
Teel a tàng baaxul.
Waaw.
mais li ma koy laaj mooy combat bi lan la ci ay supporters di xaar?
Mais step by step la quoi.
Nga ne lan Modou, loo wax léegi?
Ma ne ko step by step la, ndànk-ndànk la quoi.
Ah d'accord, léegi Fadam nga ne ko
Waaw, jërëjëf.
Te pourtant ça va keroog affaire bi macha allah neex na ñëpp, apprécier nañ ko ak ño ak yooyu.
Mais gisuñu Modou.
non genre sa Fadam yi ak buur pour ñoom.
Waaw, ñu ay seetaan lañu.
Waaye ñooñu ay jaxasekat lañ, ñoom moom dañu bëgg xam naa ñu xeex ci signature wala ñu dóorante. Est-ce que ñoom ñaar duñ ko njëkk sax ñoom ñaar?
Xam nga li ñu bëggoon nga dóorante yow ak Siteu.
Ah, Modou may dépassé ah.
Ah, yooyu lañ bëgg ñoom ñaar.
Mais
Alaaji Bécaye,
Non
Az,
waaw.
non, vraiment.
est-ce que cible
Baye Balla mooy posé benn question, nga ni ko
ma ne cible Balla Gaye numéro 2, est-ce que Modou Lo la?
ah mu ne loolu koo koy laaj.
Est-ce que moom laa ko bëgg a laaj Modou Lo?
Non, loolu kay Balla nga koy laaj.
Loolu Balla ah mu ne est-ce que cible Balla Gaye numéro 2 Modou Lo la?
Non, dafa nànk. Non, dama bëgg mu ko bëgg a laaj est-ce que Modou Lo, parce que Balla Gaye pour man ci sama gis-gis couronne bi.
Man sama cible Siteu la man incha allah.
Non, xaaral ma bëgg a eggale question bi pour mu tontu ci.
Ci loolu laa nekk, ci loolu laay focus quoi vraiment.
Ah
Waaw, am na lu ne sama kanam, ci loolu laa nekk di ci wàcc incha allah. Wax comme tamit na ma ñëpp ñaan rek incha allah. Yàlla ma ñu talak fekkee bu
Empereur 1 million 500
Non, Az,
soobee Yàlla.
et Modou maa
Bécaye, bu dee benn témoignage
ravitaillement 6 mois.
ngi bégg ah
bu ndaw rek.
sama question bi da nga ko dagg de.
léegi xaalis nga non bàyyi ko waay, non
Baye Balla,
Jàpp ci rek.
kon répondre na.
Baye Balla,
Non, xaaral Xaadim Gadiaga may ma loolu parce que question dafay egg quoi.
Ay ca gaawal.
Non, fi ma bëgg a waxee mooy si Siteu ku ne xam na ni mook Modou Lo ñooy bëre
Mooy ñëpp xam na ni Siteu ak Modou Lo ñooy bëre, waaw.
te titre roi des arènes la ñuy bëre.
Te titre roi des arènes la ñuy bëre.
Balla Gaye couronne bi la ciblé.
Balla Gaye couronne bu Balla Gaye roi des arènes bi lay wër.
Lan moo tax? Waaw, lan moo tax ñëpp ciblé ni Modou Lo la war a bëreel?
La war a bëre. Waaw, mooy question bi ñu ko posé woon rek. Léegi yow loo ciy tontu? Parce que yow mu Balla Gaye am na empereur, mais ñu waa këram doyoolu nu roi bi lañ bëgg a nangu.
Balla Gaye neexul ñeme nag.
Ah, nga ne buur.
Simba.
Waaw, Balla Gaye nag doon wax te ñëwee Afrique yi guddi ñu toll.
fi ñu toll
Waaw, bàyyi leen Modou tontu.
Li ñu wax mooy tontu wax ji daa sori woon de.
Gis nga boo tuddee Simba du nangoo dégg wax
Non non, sax nga xam dégguma ko de wax sori woon.
li
Non, wax dëgg Balla Gaye,
bi.
Et Modou maa ngi lay gërëm. Xaadim, kaddu bu mujj ci Modou.
waaw, li ma ciy wax rek.
Man de diggante Modou Lo Balla Gaye jaaxal na ma.
Li ma ciy wax rek moom mooy
Am na lu ci ne.
Ah
di ko sant, di ko gërëm ci wane ni révolutionné la lutte sénégalaise.
waaw, def na lu bari de.
Parce que tey jii mën nga jël couronne bu la neexee nga làmb fu nooy,
Laay ndaanaan.
Waaw
mais dajale ñaari xale yi gën a tëcc làmb, nga daan leen ci espace de 40 jours.
Dëgg la.
Loolu yombul ci benn gox.
Ndaanaan la, ndaanaan la.
Takkee parcelle ñëw daan leen. Beneen bi aussi mooy discipline bi nga xam ne am na ko ak yar bi.
Parce que niñ li kii sëñ Abdoulaye daan wax ne naan nit mën nga ko booleeg alalam toroxal. Waaye nit doo ko kenn gis ku ñu booleeg yaram ak yar tax toroxal.
Ma ne bi ngeen moytoo Tapha Tine, Simba ko jël daan ko.
Wan nañu
Wallaay ndeysaan, àgg nañ ci loolu.
wan nañu yar.
Bi ngeen moytoo Tapha Tine, Simba ko jël daan ko.
Wan nañu yar. Wan nañu yar, wan ñu teggin, te ba pare lu mu am.
Chaque fois rek ñu bari buñ bëggee làmb Yàlla yéen la, xam nga.
Waaw.
Ay ñoom Mathieu, ñoom yaa, ñoom Maître Rayes, xam nga, ñoom
Waaye
Ndeysaan, ndeysaan.
Con, xam nga. Grand yi fi jaar quoi.
Waaw, liñ lay ñaanal nag.
Yéen it bu leen neexoon rek ngeen bëre pare ci, xam nga, dem na ci seen yëfu bopp. Ba tey yéen a ngi continuer, xam nga, di ñu taxawu di taxawu xale yëpp.
Dëgg la, jërëjëf.
Vraiment loolu lu rëy la, dañ leen ci sant rek incha allah.
Ay Tapha Tine ak Simba bi mu jeexee.
E Modou, man gërëm naa la.
Ñaan yéen Bécaye, gërëm naa la baax père, ñoo ngi lay bëggee bu
Alaaji Bekaay.
Ne ko may ga Balla
Yow dama lay béggee.
baax, ñu njaboot gi yëpp incha allah.
Waaw, dama lay béggee bu baax.
Vraiment yow nit ku baax nga vraiment.
Yow xale bu yaru nga, xale bu baax nga.
Non, yéen a baax rek.
Waaw, nee na Jaw bëgg na ko gërëm.
E jërëjëf, jërëjëf. E Jaw, am looy wax baal, looy wax Modou Lo, Jaw?
Dinaa ko gërëm ci li mu defal Lac de Guiers,
Non, tabax sa kër.
Mu ne mi ngi lay gërëm ci li nga defal Lac de Guiers.
ndax rek la war a
Non, wallahi suñu bopp lañ ko defal. Yow lam moom lu ci daal kenn rek
Nee na li nga def rek nga war a def.
Sur Diop.
en plus
En plus,
ñëpp ko yëg.
li tax ma koy gërëm à tout moment mooy li ko Yàlla may ci làmb, muy teraangam.
waaw, li ko Yàlla may ci làmb muy teraangam, terewul mu modeste
Terewul mu modeste ba jamono bu nekk,
Merci beaucoup.
ba tey, dawul kenn.
dawul kenn, mu ngi composé ñëpp.
E daana daw de, léegi dafa changé.
Ba pare def ñu kilifa.
Non, dañuy waxtaan xam nga tey énergie ñi ñëwaat ci tënk di liggéey tey ku mel ni Alboury
Non, mosuma daw Bécaye, mosuma daw, mosuma daw.
Waaw
ak énergie
Wallaay.
waaw, mais Modou Lo boole na la.
et cetera, ku ñëw rek Modou Lo boole na la. Kon Modou Lo, lu ñuy ñaanal Balla Gaye, ñu ñaan Modou Lo, di ko ñaanal Eumeu Sène, di wane ni tàngal
Wallahi.
Mansour daa am looy wax Modou Lo?
bi, tàngal bi, tàngal
Waay. Si.
Ah mais
bi.
Ne ko Mansour Diop a ngi fi, wax ko ko.
Modou mi ngi, Modou day dem, ah Mansour Diop a ngi fi, moo Mansour sa père.
Waaw, bu yàggee ma def émission de te juste xam nga li ma dama doon dugg rek, xam nga,
Bi daal wax na dëgg, bu yàggee mu def émission bi
Waaw.
comme président lañu invité.
te ñëwaguñu ci Tapha Tine ak Balla Gaye.
Waaw, gis nga fa ñu dugg saafante ak yooyu noonu quoi, loolu moom moo
Mansour, benn kàddu rek nga di ko lan?
Non,
taxoon.
Waa xaaral rek mu wax la benn kàddu, doyen la.
benn kàddu bi ma ciy wax mooy respecté ko,
Waaw,
Ah, père, suñu père non.
jox ko cër, parce que li ma gis ci moom, moom laa xam ni loolu mooy champion.
li nga gis ci moom, loolu mooy champion.
Champion boo amee combat da ngay entraîné, soo amul combat da ngay entraîné.
Champion day boo amee combat entraîné, boo amul combat entraîné.
Yow toog nañ ca Duomo 5 ans passé wala 6 ans, ñuy def Bantamba TV ca Duomo, ca diggu Duomo ca
Waaw, Italie.
Ay mos nañ daje Italie kay, père Mansour
Italie.
Waaw,
Ma toog ma toog ni la nga lim ba tudd Modou Lo, man la freinel.
nit ku baax la.
Freiné
Ki gën a dangereux ci làmb Sénégal tudd nga ko, mooy Modou Lo.
mooy Modou Lo.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
Ni la ki la gën a ñime entraînement, ma ni
Yaa oustaz.
Ndeysaan, dégg nga yooyu témoignage mu la témoigne.
yaa ngi dégg, ma ni ki gën a ñime entraînement ci làmb mooy Modou Lo.
Non, ku baax la moom, paa bu baax la, ay suñu papa ju baax la vraiment. Parce que daje
Waaw,
Ma ni la ki gën a ñime weñ, gën a ñime diin, gën a ñime géej mooy Modou Lo.
nañ Italie, xam nga, nit ku bëgg làmb la, ku koy dundal la tamit vraiment.
Wax naa leen loolu.
Andi ko léppam làmb la, yal na la Yàlla fay coono.
Ba pare dafa am leneen lu ma marqué ci moom.
yow lay waxal.
Waaw, ba pare li ma gën a marqué ci moom mooy daf may jox suma grand frère Pape Diop Baston bu ngemboo matul woon 100 kilos, 90 kilos la bëre làmbam ba mu jeex.
Waaw, daf lay jox. Ah, Pape Diop. Waaw,
Moom saa yu ngemboo dama koy xoolee Pape Diop Baston.
Pape Diop.
Kon nag
Mais Modou,
Ah, dama question
ñu ngi koy gërëm bu
non,
boo xam
baax.
non, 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 jeex na, jeex na, bul
non, Modou,
Ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy
ah,
non, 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 Modou.
sant.
Modou tontuwul, xel yu bëri dina ñaaw.
Waaw.
Sant naa ko gë.
Muy ban loo ca waxal?
Xel yu bëri dina ñaaw.
Muy lan?
Dafa am rakkam ju muy àndal ju tudd Papis Xarañ Lo.
Waaw, Papis ban?
Am rumeur yu bari. Non, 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 waa non, waa non,
Papis a ngi nii, mi ngi ci biir.
Non, mais bàyyi ñu.
mais xam naa li may wax, xam naa li may wax.
Ah, Khadim Gadiaga, yow
Eh bon, xaaral ma posé ko question bi.
Voilà, jeex na.
Modou, da nga am problème ak Papis?
Allo.
Ma ne est-ce que da nga am problème ak Papis bi la do sa mystique?
Ndax li mu ñëw signature bi ko Siteu.
Ah non, man ndaw moom vraiment kenn ñi samay rakk lañ, xam nga, kon sama rakk yi bu bàyyi kenn la
Yar leen.
Xarit jaga noppi.
vraiment. Ndaw moom vraiment kenn vraiment. Père.
Ah mais Modou, waxoo dara lu leer yow.
Non, amul
Waxul dara leer de.
Mais
la
Waxul dara lu
Modou,
leen
Samay rakk lañu, samay
xoolal, man duma sa morom de.
moo leen yar.
Waxu
Moo leen yar.
saa bu ne
Père, man aw ma problème kenn,
am ñaam ñaam
am
mooy li ma la wax.
yooyu.
na lu ne ci biir.
Dara newu ci.
Ah.
Booy, waxoo fi da Modou, lu xew
Oustaz, lu xew?
Dara xewul, jàmm rek a xew.
yow Papis da ngeen am problème?
Booy bi ñëwul ci signature de contrat bi, dañ ni sa waay la, waayu Siteu la, lu xew?
De aw ma problème ak kenn alors père.
Na leer fi may ga la.
Nee na daal amuloo kenn problème, booy ay booyam la.
Vraiment.
Mais bu dee da ngeen am problème moom, Yàlla na ngeen juboo.
Waaw, wallaay sa doom la.
Amul sax, amul, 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 amul waa vraiment amul, amul sax, dinañ ci dox ñu ci war a dox yëpp.
Waaw, man samay fils ngeen te mu Papis sama fils la. Yàlla bu benn problème am.
Amiin waay.
Waaw,
Incha allah mon père.
mbooloo mooy doole.
Ne ko maa ngi ñëw léegi.
Yow Cheikh fi mu wàcc.
Ok, jërëjëf.
Incha allah kontaan nañ trop.
Tafadal mashkuran.
Kontaan naa man tamit Modou, jërëjëf.
Ak bëgg may ga.
Merci, jërëjëf waay.
Jazakumullah ya tayyib.
Jërëjëf, jërëjëf. Et bon, léegi nag ñu ñëw ci daj dëpp gi. Pape Modou, may nu tuus Balla Gaye, tuus Tapha Tine.
Mais nag fa nga nekkoon ci Eumeu Sène kii war nga fa àgg.
Mais as loolu waroon na.
Non, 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 romb nañ ko.
Non, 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 foofu leer na, foofu leer na.
Non, fi ñu toll nii gars yi.
Mais as.
Non, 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 non.
Eumeu Sène.